Laa def benn kii bu toll fii ci poste Thiaroye bi.
Waaw. Salaamaaleykum mbokk yi. Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara. Waxtaan bi nag xam naa waxtaan bu gàtt lay doon. Ñu jëmee ko ci suñu mbokk, suñu xarit, suñu wëllëre, ab mujaahid di keno gu rëy, muy Imaam Alioune Badara Ndao. Waaye bala ñoo tàmbali waxtaan wi, ñu am ay kàddu yu gàtt yuñ bëggoon a jiital rek ci ginnaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, jëme ko ci sénégalais yépp, jëme ko ci umma bi yépp yi tamit. Xam ngeen ni ñoo ngi ci weeru safar. Sénégal gépp, àdduna sépp ñoo ngi waajal yi tamit 18 safar, di bis boo xam ne bisub sant Yàlla la. Ñu jëm ci. Kon ñoo ngi ciy ndokkeel Sëñ Muntaxa, di ci ndokkeel itam mbooleem njabootu Sëriñ Tuuba gépp, di ci ndokkeel mbooleem kilifa diine yépp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Képp koo xam ne rek yëng ni ak cant war na sa digganteeg sa boroom, ñoo ngi la ci ndokkeel. Ndax xam ngeen ni cant lu am solo la. Ku ko gëstu ba ca biir xam nga ni lu am solo la. La tax ma wax ko nag, damay wax rek ni boo seetloo borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo bind mbindeef yi, moom leen ba ñu amul, Yàlla moo ñu amal. Bi ñu amee, Yàlla moo nu moom, moo nuy wërsëgal, moo ñuy rey ci ginnaaw bi ñu amee, moo ñuy dekkal ba noppi it moo ñuy jëme fa coobareem jëm. Kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla moomu nag moo wax ni moo bind doomu aadama ci melokaan wi mu ko bind, muy melokaan wu njaxas, ngir natt ko. Jox na ko dégg, jox ko ab gis, ba noppi gindi ko ci yoon wi. Kon li des ci diggante jaam bi ak boromam mooy mu sant ko wala mu xarab ko. Inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi wa jahalnahu samihan basiran inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafur. Sant Yàlla mbaa weddi Yàlla rek a fi nekk. Ku santul yaa ngi weddi. Te it leneen li ko gën a dëgëral mooy, xam ngeen ni Iblis mi nga xam ni moom lañu wax ni yow lañu xaroo nga noonoo doomu aadama, nga noonoo aadama ak njabootam. Te gis ngeen ni Iblis moom déclaré na guerre aadama ak njabootam. Ba am na pexe yu mu def ba teraanga jan joxoon doomu aadama sax am na luñ ko ca xañandi, muy ajjana. Te ba muy wax lii booba xameesul ñun dañuy dëkkal ajjanaam déet, dañoo sàkk suñu maam rek teg. Yàlla jox ndigal malaaka yi ni leen sujjóot leen. Ñu sujjóot, Iblis sujjóotul. Borom bi laaj ko lu waral lool sujjóotul. Mu wax ay lay yu bari yoo xam ni léeg-léeg it nga dégg ñu bari di sukkandiku ci lool. Waaye li am solo mooy ba muy dagganteeg boromam moom seytaane, dafa am lu am solo lu mu wax. Te booba sunu maam aadama Yàlla dëkkloogu ko ajjana, Sunu maam Aadama, Yàlla dëkkloogu ko àjjana, da koo soog a sos rek. Li may wax lu yàgg la ci asal. Ba mu ne ko moom Iblis, mu ni ko ñii tax nga génne ma ci sa kàttan geeg sa màgg gi, fa bi ma aqwaytani, danaa ferankulaayu ci sa yoonu jub wi, dinaa ferankulaayu ci sa yoonu jub wi. Kan mooy ferankulaayu ci yoonu jub wi? Kan mooy ferankulaayu ci siraatal mustaqim? Iblis seytaane danaan déjj ci siraatal mustaqim. Nga xam ni booba waxuma la maam Aadama dëkkagun àjjana, ba Yàlla naan ko bul laal garab gi, ba mu koy laal ba Yàlla di ko génne àjjana, yii yépp amagul. Bay wàcc àdduna ba ñu xam ni siraatal mustaqim lañ ñu war a jaar, Yàlla digal nu ko ba ñu xam ni siraatal mustaqim mii ci lañu war a jaar, moom mooy fii Yàlla bëgg ñu jaar fa. Yii yépp amagul te seytaane ci la tontu ci loolu moom. Daan ni ko danaa ferenkulaay ci sa yoonu jub wa, ndax xamoon na projet bi, xamoon na li war a am. Moo tax mbir mi nekkul ci bari xam-xam rek, déedéet. Iblis a ëpp ñëpp xam-xam. Dañu ko danaa ferenkulaay ci sa yoonu jub bi, danaa leen kar, danaa leen doxe kanam, danaa leen kar-karal, fexe ba duñ progresser. Ma ne sa cee déggee loolu. Danaa leen jaare ginnaaw. Xanaa koo jaare ginnaaw de mën ngaa téye ci mbubbam, mbaa nga njoos ko, mbaa nga fexe ba fil ay tànkam, ndax danga koy bett, danga koy bett ki nga doxe ginnaaw, bett nga ko. Mu ni ko it danaa jaare seen ginnaaw. Kon Iblis mi ngi wax ay stratégie yi muy doxal. Danaa leen jaare ndeyjoor, lëngoog ñoom, fexe lan ci lëngoo boobu mu fexe ba wàcce leen siraatul mustaqim, yoon wa ñu jaar ci subul ya, ca ñall ya. Danaa leen jaare itam càmmooñ, fexe yi tamit ba gauche, ramification yi nga xam ni si ay ñall la, jëmul fenn, amul issue, mu fexe ba ñu wàcc siraatal mustaqim. Iblis lii la waxoon. Bi mu développé stratégie yépp nag, moom seytaane lan la ci teg? Dafa wax dëgg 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 liy but bi, liy objectif bi, li hadaf bi la wax mooy danaa fexe ba duñ la sant. Wala tajidu aksarahum shakirin. Kon li ëpp ci ñoom, su ma déployé stratégie yooyu moom seytaane di wax, déployé ko, frenkulaay ci yoon wu jub wa, siraatal mustaqim, karkaral gaañi ñi sóobu ci siraatal mustaqim laa wax, mu karkaral leen, jaare leen ginnaaw, jaare ndeyjoor, jaare càmmooñ. Nee na li mu jublu mooy fexe ba duñ sant Yàlla. Kon bu nu dëgmalee bis boo xam ni bisub sant Yàlla la, képp ku xelu danga xam ni loolu lu am solo la ndekete ci humanité ak l'existence même de l'humain sur terre. Ku xamul xamul nag, waaye bis la boo xam ne Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Te mbooleem Yàlla mi nga xam ne moom rekk moom tey maye nag, te yor ay mbiram, te di ko jox ku ko soob ci jaamam, te lu ci nekk mu yor ci ay magasin, lu ci ne Yàlla ay magasin la ci yor, di joxe ku ko soob moom Yàlla, te kenn du ko taxaw ni ko lan moo tax nga def lii. Yàlla moomu Yàlla ñu ci defal lu kawe sunu njort. Di fàttali rek mbokki taalibe yi murit yi ak mbokki jullit yi ni du bisu puukare bis boobu, déedéet, bisu bernde la, bernde, bisu bernde la. Lu ci dolliku da cee dolliku, mais bisu bernde la, kon du bisu puukare dong. Kon loolu ñoo ngi ci ndokkeel Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla borom bi yàggal ab jotaayam te dëgëral ko. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem ñi Yàlla dogal mu seq ak ñoom ummab islam bi yépp, sunu kilifa yépp ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla dëgëral leen, dimbali leen ba ndono li nga xam ne si yegsi na ci ñoom tey jii, te seen wajur ya taxawe woon ko, mu woyofal ko ci ñoom ba lañu ca bëgg lépp ci xilaafa lépp Yàlla defal leen ko. Loolu Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na leen ko defal. Cheikh Abdou Lahad dafa daan wax ni am na turu ñu may woowee tem-temiwul ci man, neexuma itam, dama ci mënul dara, mooy xalifa. Ndax xalifa du dara, mooy lu nekkoon fi barab newatu fa rek ay xalifa. Mën nay lu ne, mën nay ku ne, mën naa mel lu ne. Xalifa mën nay lu ne, mën nay ku ne, mën naa mel lu ne. Ba tax na kon noo ngi ñaanal suñu xalifa yi, ndax ñooy suñuy wéeruwaay, ñooy suñuy kilifa.
Yal na borom bi woyefal yan yi tege seen kaw te dimbali leen zahiran wa baatinan. Su ko defee ñu dugg nag ci suñu waxtaan. Waxtaan bi ñoo ngi ko jëmee ci suñu xarit ba, suñu soppe ba, suñu àndandoo bi ci yoonu Yàlla ak dëgg ak lu baax, suñu imam ba, imam Seydina Alioune Ndao. Imam Alioune Badara Ndao, li ñuy njëkk a def mooy jaale ko sénégalais yépp, ndax sénégalais yépp a ko bokk nag, ku ko yëg ak ku ko yëgul. Ñoo ngi koy jaale njabootam gépp, ay jegeñaaleem. Ñoo ngi koy jaale itam waa daara ja, Daarul Arqam. Ñoo ngi koy jaale mbooleem kilifa diine yi, ndax ku nangu woon kilifteef googu la moom. Ñoo ngi koy jaale mbooleem association islamique yi, waaye particulièrement di ko jaale waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax xam ngeen ni imam Alioune Badara Ndao moo jiite woon Ànd Sàmm Jikko Yi bu Kaolack. Waaye tamit ni ñu séddalee ay zone ci wàllu coordination bu Ànd Sàmm Jikko Yi ci biir Sénégal, nga xam ni am na quatre zones yu bokkul. Am na zone nord bi nga xam ni moo boolee les régions de Matam, Saint-Louis et Louga. Zone centre bi nga xam ni moo boole les régions de Diourbel, Kaffrine, Fatick ak Kaolack. Zone centre boobu imam Alioune Badara Ndao moo ko jiite woon, moo ko doon coordonné. Noonu la amee zone sud bi nga xam ni moo boole cinq régions yi nekk ci Sénégal, ci diggante Tamba, Kédougou, Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor. Ak lan zone ouest bi nga xam ni moo dajale les régions de Dakar et de Thiès. Benn ci zone yooyu imam Alioune Badara Ndao moo ko ŋànkoon, nga xam ni kon pilier la, keno la woon ci liggéey bi ñu àndoon moom imam Alioune Badara Ndao. Mbooleem ñun ñëpp bu ñu dajee yi tamit mu amoon ci taxawaay boo xam ni yéesul jenn, waaye waxtu wu ci nekk de manière très désintéressée, très effacée, moom imam Alioune Badara Ndao. Man de li ma mën a wat ci Yàlla mooy ku ko ñeelaa Imaam Ndao, ku ko ñeelaa, ndax ci jëflante gi ñu doon jëflante dem naa ba xam ni kii Yàlla rekk a tax muy def, Yàlla rekk ko ñor. Imaam Ndao danañ daje, lees war a def dana ko def, bu dee joxe dana joxe, bu dee mobiliser waxtu wu ne moo ëpp lu muy mobiliser ci mbooleem zone yi ci biir Sénégal gépp. Def nañ fi sax ay conférence de presse, imam Ndao mobiliser ay car indi, jële Kaolack indi fii. Conférence de presse rek laa wax. Waaye bu ñëwee li muy njëkk a def, dem toog ca ginnaaw lay def, dem toog ca ginnaaw. Mësul doon kuy xëccu daraja wala man maa bëgg a nekk fi wala man maa jiitu. Waaye ci biir loolu yi tamit bu ñuy joxe kàddu sax, bu ñu ko joxul kàddu doo ko gis ci xar kanam, du ko gis ci feeñu ci doxalinam. Bu ëllëgee bu ñuy defaat la mu defoon dana ko def lu mu néew néew wala mu def lu ëpp lu ko ëpp. Nga xam ni kii Yàlla rek a tax muy def. Imaam Ndao da ngay dem ba xam ni kii lu dul Yàlla ñoru ko. Te loolu mën nañ cee wax ay firnde. Yu bari yoo xam ni ñoo ko mën a seede ci lu mu jëflante ak moom. Moo tax démb li yëf yi diis diis, ñoo ngi sant Yàlla ci mobilisation bi nga xam ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi mobilisé nañ ko démb. Directoire bi, coordination cellule yi nekk ci biir réew mi, fi ngay dalee Ndakaaru, Rufisque, Thiès, Mbour, Fatick, Gossas, Kaolack moom waxaale wu ma leen, Kaffrine, Koungheul ba Tambacounda, Louga, mboole seen Diourbel, xam naa ni mën na maa fàtt sax, mën na maa fàtte fi mu nekk nii. Mbooleem coordination yi ñoom ñëpp a mobilisé ñëw Kaolack dem gunge ko ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla def ngeen lu rafet. Imam Ndao Mérité na lu ëpp lool. Allahu akbar. Ñàkk nañ ku baax. Ñàkk nañu jullit xàqan. Ñàkk nañu ab saadix. Kenn gu rëy. Mbokk yi, ngeen jéggal ñu tuuti rek, waaye imaam dafa sori woon lool ci ñun. Ku sori woon ci ñun, ku sori woon ci ñun la, te dëgg-dëgg cër bi mu waroon a am ci réew mi, weddiwuma dogalub Yàlla de, Yàlla lu am moom la, waaye xam naa ni cër bi mu ak wàccuwaay wi mu waroon a am ci réew mi, joxuñu ko wàccuwaay wi. Imaam Ndaw ca yiw ga, imaam Ndaw ca mbaax ga, imaam Ndaw ca yéene ñépp lu baax. Man dama xamul ku mel noonu nan lañ ko mën a accuser de terrorisme ak organisation de malfaiteurs, ak amoon yërmande, ak amoon yërmande ci mbindeef yi ak jullit ñi, waaye ak mbindeef yi, ñeewante leen. Imam amoon ubbeeku, ubbi dënn, dënn Yàlla da ko dimbali woon, dënn bi ubbeeku, mu yaatu, xajoo lu bari. Yàlla de moom moom diineem ji, moom moom mbindeefam yi tamit, te lépp mi ngi ci loxoom. Yàlla nañu dimbali, dëgëral ñu. Waaye man de ñee naa ko lool, Imam Alioune Badara Ndao, ñee naa ko lool. Maa ngi koy ndokkeel.
Imaam maa ngi koy ndokkeel ci ñoo ngi ndokkeel imaam Alioune Badara Ndao, ndax li wolof di wax xandoor bu damee ci war wàcc na, waaye moom nekkoon na ci li mu waroon a nekk ba Yàlla dogal tey jii dogal bi agsi ci moom, te dogal boobu jombul kenn, dana ñëw ci ñëpp. Imaam Ndao Yàlla daf ko dimbali woon mu xam li tax Yàlla sàkk ko, Yàlla dimbalee ko itam mu xam li tax Yàlla bàyyi woon ko ci kaw suuf. Bu ngeen fàttali ko sëñ Saliou Mbacke daf daan wax ñaari baat yooyu: li waral Yàlla bind ñu te bàyyi ñu fi, li waral ñu bind ñu fi mbir la dañ see war a taxaw ba xam ko, li waral itam mu bàyyi ñu fi, ndax am na yeneen mbindeef yu mu bind te bàyyiwu leen ci kaw suuf si. Am na ñoo xam ni sax bi ñu juddoo moor nee lañu, kon bind bi am na waaye bàyyiwu leen fi. Imaam Ndao nag Yàlla dimbali woon na ko ba mu xam ñaar yooyu, te ci la jeexal ak dundam ba Yàlla dikk ak dogalam tey ji. Moo tax ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, Yàlla na borom bi barkeel lépp loo xam ni naaloon na ko bàyyi na ko fi, Yàlla na borom bi mottalil ko ay yéeneem te yeggaleel ko te dimbali ñu dëgëral ñu ñun ñëpp ba fa mu taxawoon waxtu wu nekk ñu jéem a taxaw foofu, ndax foofu kese la. Biñ ko jàppee daara ja dama fa dem, ñu def fa waxtaan bu rëy keroog, man ak Oustaz Bamba Ndiaye, Yàlla na borom bi dolli ko njëggal ak yërmande moom tamit, yaakaar naa ñoo doon def waxtaan ba. Man bokk na ci li ma waxoon keroog bi ñuy soog a jàpp imam Alioune Badara Ndao, te kaw biir Kaolack, biir këram, biir daara ja laa ko wax. Dama ni imam Alioune Badara Ndao moo tooñ, moo tooñ. Xam nga li tax mu tooñ? Mooy bu fekkente ni jàng xam-xam kese la, mokkal téere bi Yàlla bii, Sénégal gii ñi ko fi def bari na. Bu fekkente ni jàng xulumu diin, xam-xamu diine ak dégg diine, ñi ko def ci réew mi bari na. Am na ñoo xam ni dégg nañ jamono, waaye imam bu fekkonte ni loolu rek a tax ñu jàpp ko, jàng gi mu jàng xam-xam, jàng gi mu jàng xulumu diin ak yooyu tax ñu jàpp ko, kon ñi ñu jàpp ci réew mi dana bari. Loolu laay faral di wax toujours ni lan moo tax duñu posé wu question ci Sëñ Touba, lan moo tax l'administration coloniale acharné wu woon ci kawam 33 ans de privation yoo xam ni mënuñoo teg sa loxo dara ni la kii lii la defoon, lu dul dañuy ragal li muy def ci nit ñi, loolu bu yaatoo ñoom dootuñu am autorité ci nit ñi. La même chose la ñu toppee imam Alioune Badara Ndao mi. Loolu danaa ci dellusiwaat léegi sax. Léegi kon war nañ ñu wax loolu moo doon wax ni imam moo tooñ, mooy imam dafa dégg diine, dégg jamonoom, xam les enjeux de l'heure. Gars yi ginnaaw dañoo bëgg a nax mbooloo mi, nelawal leen, moom mu yee mbooloo mi, te ku yeewu yeeweeku, képp ku yeewu rek da nga yeeweeku. Ñu xam ni yeewiku gi, yeewu gi baaxut ci ñoom, ndax suñ bëggoon, suñ sañoon entretenir nit ñi ci ay caaxaan, ay nax, ba kenn ku ci nekk dee dikk rek, wal iyaazu billah. Looloo waral ma ne imaam Ndao moo tooñ, ndax ab sàcc boo ko fekkee muy sàcc nga ni hey sàcc baa ngi nii mi ngi jeexal seen kër gi, kooko xam nga ni sàcc bi bu wëlbatikoo dalay ngàdd, yaa ko tooñ ndax yaa ko feeñal. Imaam Ndao da doon feeñal tappale yi nekk ci réew mi ak caaxaan yi fi nekk sur le plan national et international. Loolu mooy dëgg. Du càggante ni dafa jàngim jàng diine rek fii, li fi nekk ci borom xam-xam du jeex du xaaj ci réew mi, te jàmbaare lool sax wax dëgg Yàlla.
Waaye li tax ñu acharné woon ci moom, dafa am un plus bu nekkoon ci imam Alioune Badara Ndao, mooy dafa dégg jamono aussi, xam les enjeux de l'heure, ba noppi deful focus ci jëmmam. Mas na ma wax ni ma ndeysaan, musuma dégg mu jaar ci sama tur man kese noonu, sëñ Babacar. Waa sëñ Babacar, man day l'islam bi fu mu amee ndam, ku mu mën a jaare rek man baax na, l'essentiel moom na am ndam rek, na raayab l'islam yëkkati. Man pare naa pour doon sab surga, pare naa pour doon sab dongo. Lii ma nga ci dëgg, man maa ngi ci neen. Imam Alioune Badara Ndao wax na ma lii, ni ma sëñ Babacar, man diine ji l'islam, raayab l'islam, peu importe fu mu mën a jaare baax na, na raayab l'islam yëkkati ko, na dëgg feeñ rek, na ay noot dañ ci réew mi rek, na naxaate dañ ci réew mi. Ku ko mën a jiite ak ñu ko mën a def baax na, man pare naa pour doon seenu dongo, pare naa pour doon seenu surga. Imam Alioune Badara Ndao, il était d'une autre dimension. Li ma mën a wax ci moom du jeex du xaaj. Témoignage yu bari laa mën a wax ci moom, loo xam ni waxuma kenn ku ma nettali, lu ma dund ak moom, fu ma jaar ak moom, lu ma jëflante ak moom. Ba ci bi mu génnee prison, ñu waxtaan, mu ne man daal li ma gis te gis ko, mu ni ma li tax gëmewuma la mooy cloisonnement yi nit ñi nekk, yow da nga cee nekkul. Xëccoo ak xiiroo ŋaayoo bii nit ñi nekk, da nga cee nekkul. Mu ni ma moo tax gëmewuma la. Mu ni ma moo tax war nañoo xar suñu tànk tubéy, xool ni li nu ñàkk ci réew mi te waroon koo am te amuñu ko, bokk na ci liñ ko xañ mooy teqalikoo gi nit ñi teqalikoo, nekk ci parparloo, kenn ku ci nekk nekk ci daayirab ananiya, man man man, sama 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 sama. Mu ni ma war nañu def le tout, lu mu laaj, bu laajee ñu tëdd ci suuf, nit ñi jaar suñu kaw, nañ ko def, nit ñi jaar suñu kaw, ba nit ñi xam ni li ñu boole moo ëpp li ñu teqale. Ñuy waxtaan ci loolu ba am ay jéego yu ñu ciy dox, waroon dem seeti kilifa diine yi. Ñu jàppoon ni dañuy dem Fass Touré, bu ñu fa demee waxtaan ak kilifa ga, suñu fa jógee sooga nag mën a dem ci yenn kilifa yi. Ba programme bi, bi ñu xëyee jàpp bi su war a dem ci suba gi, am lu ci soppeeku. Imaam Ndaw keroog bi may jokkoo ak moom, bi ma ne ko am na changement bu ci am, ñun booba départ guñu Dakar, booba Imam Ndaw moom génn na Touba ba jëm Daaru Muxti pour dem Fass Touré, ànd ak délégation bu forte nga xam ne dafa defaat demi tour, ñu fekk ko Touba, ànd dem ci sëñ Muntaxa waxtaan ak moom. Ku diine ñor, ku diine ñoroon ci lu ñu xam, ku lu baax ñoroon ci lu ñu xam, avec nag désintéressement, avec désintéressement. Imam Ndaw mësul xëccu dara, mësul xëccu dara. Combien de fois la départ fii war a dem Medina Baye wala Léona Niassène wala zone boobu Sokone wala fenn ci zone Kaolack? Léeg-léeg danaa départ Dakar ba génn Fatick, soog koo woo ni ko imam, maa ngi jégalu de, waaye dama am programme bu ma bett lool, dama war a dem ci kilifa diw sàngam. Mu ne ma ah, léegi noo ko bëggee? Ma ne ko moom kañ dama bëggoon nga waaj ñu ànd. Muy ma kon xaaral léegi ma daal di wax am ñu ma contacté, daal di moo ñëwee dinaa ko fekk mu pare. Te lu mu gàtt gàtt, boo ñëwee da nga fekk mu defar ay xéewal teg ko fa, ni mukk nañ daal di xéewlu ba pare soog a dem ci yitte yi nii la. Programme bu mu ko fekkoon ni dana ko bàyyi ñëw ànd ak yow ci loolu ba noppi. Te loolu def naa ko lu dul benn, lu dul ñaar, lu dul ñett, ay yooni yoon. Te lii ma wax nii ak njabootam mën nañ koo seede. Sëñ Arona Niang, inspecteur Arona Niang mat dana ci mat seede, sëñ Ablaye Ndaw mat na ci seede, sëñ Arona Dem mat na ci seede, mboolem waa daara ja ñu ci bari mat nañ ci seede. Sénégal ñàkk nañ ko rëy, waaye ñun moom ñàkk nañ ko rëy. Maa ngi ndokkeel nag waa ànd sàmm jikko yi, wax dëgg Yàlla ci taxawaay bi ñu taxaw démb. Dëgg Yàlla, Bu ñu mënoon ñun ñëpp a war a dem Kaolack, bu ñu amul war waaye sax dañoo waroon a dox ba yegg Kaolack. Waaye mobilisation bi coordonnateur départementaux yi mobilisé démb ak seeni équipe ñëw ànd ak imam Alioune Badara Ndao ba gunge ko ca këram gu mu jógee, wax dëgg Yàlla loolu ñoo ngi leen ci ndokkee, di leen ci sant. Jërë ngeen jëf. Fi may daanele sama kàddu nag mooy demuk ila imam Alioune Badara Ndao bi. Ñun gëm nañ bu wér ni li kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum fala yastaxiruna saatan wala yastaqdimuun. Xeet woo gis, mbooloo moo gis, askan woo gis, njaboot goo gis, nit koo gis, ku mu mën a doon, civilisation boo mën a gis sax, ab dig la am ci kaw suuf boo xam ne bu digam jeexee Yàlla jeexal. Ñaata civilisation ñoo fi jaar? Am na ci ñoo xam ne dañ leen di nettali, am na ci ñoo xam ne amatuñ benn trace daanaka ci ñoom. Ñaata ay nit ñoo jaar ci kaw suuf si tey nekk ci biir bàmmeel yi, ci xabru yi? Ñun ñi fi nekk yépp ñu ngi estimé ci 7 milliards et quelques it, léegi incha allah ñu dem ci biir suuf. Ñaata nit ñoo war a ñëw te ñoom ñëpp it incha allah dañuy ñëwaat de fekk ñu ci biir suuf. Kon ku matal sa waxtu, Yàlla du ca dolli saa, du ca wàññi saa. Ñun gëm nañ loolu. Gëm nañ itam ni amul mbindeef, du malaaka, du jinne, du kenn, ak daraja joo mën a am ak koo mën a doon, koo xam ni sa pexe yegg na ak sa kàttan yegg na ci fekki dogalub Yàlla nga soppi ko. Loolu amuñu ci sikk sàkk, amuñu ci nattable. Xam na it ni Yàlla rek mooy rey. Donte nit daa jël balu fetal, chargé fetalam, am yéene ni day rey nit, ñëw ba tiim ko roose koy bal, ñu ne faatu na itam, ñun xam na ni Yàllaa ko rey, daa jaare ci moom rek. Ndax li kulli shay'in sababu, mbir yu ne day ami sabab, waaye nattable wuñ ni Yàllaa ko rey. Ñaata nit ñoo jóg ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ndigalal Yàlla, xeex ci toolub xare ba daanu ca, ñu gor leen ay jaasi, jam leen. Dañuy xam ne Yàllaa leen dogale noonu, ñu jële ca martaba yu rëy, doon ay shahid, ay shuhada. Ñaata yoon la am? Bari na. Kon imaam Alioune Badara Ndao dafa mel ni dafa dugg ci loolu. Waaye nit ñi nga xam ne ñoo ko tuumaaloon, damay wax ni bu fekkente ni président loolu xamoon na ci dara, xamoon na ci dara, jël tuuma yu rëy yiñ ko tuumaaloon ni terroriste la, bu fekkee président xamoon na ci dara, na ko wóor ni dëkk na Yàlla. Bu fekkee laa wax nag, ndax wax dëgg Yàlla nag weesal naa sama bopp di wax loo xam ne si leeruma, waaye su fekkente ni président xamoon na ci dara, ndax li tax ma waxe nii mooy dama mës a dégg kenn koo xam ne si dafa nekkoon ci wàllu takku der yi, doonoon ci kilifa itam, mu mas a nettali ci jamonoy Abdou Diouf, ci ay jamonoy élection, ay service de renseignement mas nañoo concocté benn mbir, def seeni yëf ay tappale, dem ci jox ko président Abdou Diouf ni ko léegi benn xale bu jigéen bu réeroon, Ablaye Wade moo ko kidnappé wala moo ko sàcc, moo ko kidnappé woon ba mu réer. Bi président Abdou Diouf gëstoo ba xam ni leeru loolu amul, ca lañ leen loolu teg leen ko ci suuf. Mën naa ko tudd sax, muy Pape Sané, ci police la nekkoon, wax na ko. Loolu ci ngay xamee ni kon ñàkkul ni lu mel noonu it am na ñeneen ñu mën a def loolu, xëy na nëbb ko président, fexe yëkkati seeni njombe ba jël tuuma yu rëy yi tuumaal ko. Wax dëgg Yàlla imam Alioune Badara Ndao, amuñu dara lu ñuy xarab tamit ci tuuma yooyu, ndax Yàlla la ma waxoon rek la def. Nee na dama leen bind ngir nattu leen. Aay bi ma jàng sànq rek loolu nekk na ci. Waxoon na it ndax nit ñi danoo yaakaar ni danoo jàpp ni dañ naan gëm naa rek ma ni waaw, nee na déedéet, dama leen di nattu, danaa leen éprouver. Kon ku nekk ci kaw suuf si am épreuve, te nit ñi kenn du ci tànn sa épreuve bopp, kenn du ko tànn. Yàlla moo lay tànnal la ko soob ci épreuve, wàcce ko sa kaw. Imam Alioune Badara Ndao rafetal lépp, waaye ñoom ñooñu ci seen loxo laal Li ma bëgg a wax mooy nit ki bu fekkee dafa war a faatu it, nit dem jënd fital yéene ko dee, sarse ko ñëw tiire ko ay bal ba mu faatu it, na xam ni am na ci responsabilité donte Yàllaa ko rey, ndax tiire na ay nit bal ay bal ba tey te deewut. Kon ku faatu Yàlla la. Waaye su fekkente ni ñoom ñoo nos plan yooyu ci réew moo xam ni mosuñu fee dégg mbirum terrorisme, ñu yëkkati ay nit tuumaal leen, yàq seen der ba jël ko dugal ko ci kaso di ko torturer, di ko torturer. Lii may wax ni xëñ na mënaguma cee xuus lool, waaye imaam bi mu génnee ci kaso bi am na lu mu doon yëg ci yaramam, am na lu mu doon yëg ci yaramam. Kon nag su fekkente ni président de la république yëgoon na ko te moo ci joxe ndigal, na ko wóor ni dëkk na Yàlla te def na lu garaaw. Su fekkente ni yëgu ci dara, xamu ci dara yi tamit, ña ko def na leen wóor ni dëkk nañ Yàlla te def nañ lu garaaw. Lanu yéene woon nag moom tooñ nañu ko, te na ngeen xam ni wama li zalimina min ansaari, tooñkat yi duñu am mukk ndimbal. Waxuma ko, Yàllaa ko wax. Tooñkat yi duñu am mukk ndimbal, te ñi jàppoon imam Ndao ak ña ko jàppalu dañ ko tooñ. Service de renseignement état ëpp na di tañax tañaxi ak dugg ci loo xam ne xamu ko. Nit ku ñuy dem ba par exemple di am ay soupçon ci moom, fii gis nañ fi fii de nit bu ne bu jaree sax ñu yëddu la, ñu yëddu la, déglu la, xool ba xam. Waaye yëkkati ay tuuma yu rëy ci biñ ko njëkkee yëkkati, man li ma xam imam Ndao a tax, waaye saw fit day dem. Bari na ñoo xam ni sax naage noonu leen ci erreur, tiital leen ban yaakaar ne fi mu ne ñoom imam Ndao dañoo jógoon rek bëgg a daal di songu réew mi, daaneel état bi, nasaxal ko ci ay fen ak i tappale, ay caaxaan kese. Loolu lu doy waar la. Yemoo ci loolu, nga jël ko torturer ko ci biir prison bi, teg ko ay fitna ba loolu topp ci aw yaramam ba agsi fi mu agsi tey jii. Man nag question bi ma samp di ko laaj mooy ñoom bi ñuy def noonu, lan moo doonoon seen hadaf, lan moo doonoon seen objectif, lan moo doon seen jubluwaay? Xam nga ñoom xamoon nañ ni ab terroriste, xam nañ ko bu baax. Loolu moom mën naa ko waat, xam nañ du terroriste, parce que bu doon terrorisme danañ am ay éléments yoo xam ne si mën na ko dëggal. Danañ am lu ñu soupçonné lu dëgër loo xam ne si wóor na leen ni lii kat wax dëgg Yàlla bi ñu defee ay recoupement am na benn concordance bu ci am. Waaye loolu xam nañ ni amul. Kon man li may laaj mooy lan moo doon seen jubluwaay? Est-ce que li imam Ndao taxawoon ci ni day xeex laïcité, est-ce que li imam Ndao taxawoon ci ni moom état islamique la gëm, gëmul république maçonnique yi bii am Sénégal, est-ce que du loolu moo taxoon ñu ni nan ko jël toroxal ko, tuumaal ko, toroxal ko, waaye tamit jéem koo tooke ba nga xam ni dana doon un message bu ñuy lancer mbooleem keneen koo xam ni da nga bëgg ni kat man Yàlla ak yonent bi ñooy doon sama kilifa, loolu doon problème ci yow ba dootoo ci ñemee wax. Est-ce que du loolu moo doon jubluwaay bi? Man gaw ma ni ñoom ay affaire yi terrorisme yooyu, déedéet, loolu moom ay wax la yu ñu waxoon ni rek bëgg koo teg ci kaw nit ñi. Mais dëgg-dëgg lan moo doon seen jubluwaay? Est-ce que jut dañ bëggoon a jox un message d'abord moom pour noppiloo ko, réussir uñ ko, donte Yàlla dikk na ak dogalam tey, waaye nag surtout jox un message ñeneen ñi nga xam ni dañoo jàpp ni Yàlla ak yonent bi mooy seen kilifa, te ñu doon ay sénégalais dëkk ci biir dëkk bi noppi am ngëm-ngëm googu. Est-ce que du ñooñu lañ bëgg a jox message ni leen lii seen soor mooy da ngeen di dee, dañ leen di rey? Man loolu laa gën a jàpp, loolu laa gën a jàpp. Ba tax na kon ma yaakaar ni ñit laale ci yëf yi ak ñi ci taqe bari na. Waaye ala kulli haal, imaam am na kàddu gu am solo bu mu waxoon ni lu mën a xew, ñun li gën a tuuti ci lii ñuy dox mooy bakkan bu jeex, bakkan bu tàqali ko jëmm. Saxabatu rasul ñi ñuy lim as waa ahlu badr, am na benn xasida bu Sëriñ Tuubaa bind, asmaau ahlu badrin, ahlu badr googu nga xam ne dañ ciy lim ay nit ñoo xam ne ñoom ñëpp seen deret dafa tuuru, ñu néew nga ci génne.
Ñoo xam ne si seen deret mujjul tuuru, waaye ñu ca bari ca ñoom seen deret dafa tuuru, ñu daanu ci toolu xare. Am tawfeexu daje ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëm ko, Yàlla baaxee leen loolu. Ñooñu dañ leen a boom. Am na ñoo xam ne sax ci yeneen circonstance lañ leen boome. Léegi kon bëgg a xoqatal nit ñi war a mën a tax ñu ragalloo nit ñi ba fi mu nekk nii ñun ñëpp daanaka dañuy bëgg a jëm ci complaisance boobu. Waxuma ñëpp nag, waaye ñu bari ci ñun ñi, sama masque. En tout cas li wér te wóor mooy ñun Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur. Yàlla mooy kilifa ñi gëm. Ñun nag dañoo am pas-pas bokk ci ñi gëm. Xamuñu bokk nañ ci déet, waaye suñu pas-pas mooy loolu. Kon Yàllaay doon suñu kilifa tey, moo koy doon ëllëg, incha allahu rabbi. Président wax na fii, bu ngeen dégloo Covid bi ñuy soog a tàmbali, naan l'avènement d'un nouvel ordre mondial. Loolu ay caaxaan la. Moo tax sànq def naa ci sama page Facebook di wax ni wax dëgg Yàlla sa on peut comprendre aisément pourquoi Sénégal, du Sénégal rek, lu bari ci Afrique, mais pourquoi Sénégal daanaka lu ëpp juróomi xarnu, juróomi siècle ñu noot ñu ko. Lan moo ko waral? 4 siècles de colonisation quasiment, pratiquement un siècle de 4 siècles de traite négrière presque, un siècle de colonisation quasiment, ak lan pratiquement soixantaine d'années, 70 ans yoo xam ne si de néocolonialisme. Ba noppi ñu yaakaar ne fi mu ne ñoo ngi ci jàmm. Non, loolu du jàmm, loolu du jàmm. Yàlla xam na ko, loolu du jàmm. Te danañu seetaan ba suñuy jàmbaar ñu faagaagal leen, ñu nekk ci ay détails di xëccoo, di xiiroo ko ŋaayoo. Te bis bii Imam Alioune Badara Ndao yendu démb mi ngi ñuy xaar ñun ñëpp, mi ngi ñuy xaar ñun ñëpp. Te ñu war a dem ca këru dëgg googu yóbbu fa dëgg, ndax foofu lu dul dëgg du fa dem. Mais ñu nar a toog seetaan suñuy jàmbaar ñu leen di faagaagal. Ay nit taw nekk au service en tout cas d'un système mafieux, d'un système mafieux. Man na maa yem foofu rek, ndax léeg-léeg yenn baat yi bëgguma koy génnee man, ndax bu fekkente ni sama kàddu yi danañ ko dégtal xalifa yi, président dana ko déglu léegi, mbooleem kilifa yu baax dañ koy déglu. Li war mooy dafa am nu ma war a waxe. Waaye un système mafieux, un système mafieux, am ay nit ñu nekk à leur solde di wax ni ci suñu tur la ñuy wax, ci suñu tur la ñuy defee, di jëfandikoo suñu alal ak suñu kàddu ba noppi di ñu xeexe Yàlla. Ndax ñu njëkk ña de dañuy taxaw xisbu seytaane xeex ak yow, nga rey leen mbaa ñu rey la. Waaye tey jii yow la ñuy jël sa bopp, yow mi dangaa gëm, yow yaay doon jumtukaay bii ñuy xeexe Yàlla ak ay ndigalam. Am na débat yoo xam ne Sénégal bii ko fi waxoon fi mu nekk nii ñu tam dëm. Benn waaye wax na ma ko keroog ni ma yéen li ngeen bëgg waxagu leen ko, yéen agenda ngeen yor, yéen li ngeen bëgg république islamique nangam nangam. Man koy après man su ma sañoon fi mu nekk nii réew mi man Yàllaay sama kilifa su ma sañoon, mais ñun li ñuy wax lu leer la, waaye su ma sañoon loolu day am rek mu daal di jóg. Te jullit la de, yéen ay terroriste ngeen, yéen ay nangam ak nangam, lu ne mu wax ko. Ma ne tekk rek ne ko jërëjëf baax na, ne ko man de man nga saaga ma ak nga tuumaal ma ak nga xas ma ak nga ŋàññi ma yépp benn la, ak nga tagg ma. Ndax soo ma taggee te li ngay wax nekkul ci man, xëñ na sax mën naa am njariñ, damay fexe góorgóorlu loolu ma fexe koo doon. Soo ma ŋàññeet du ma wàññi dara, te it jéggal naa la, topp nga la ko. Waaye li wér te wóor mooy wax dëgg Yàlla, ñun suñu toogee ba guddi kenn ku ci nekk xoolaat sa bopp, boo tëddee sa njegenaay nga xoolaat sa bopp, xoolaat bàmmeel, sa tëraayu bàmmeel buñ ci waree dem ak buñ dajeek suñu borom, Yaakaar naa ni kóllëre gi ñu amoon ak Yàlla, kóllëre gi yaakaar naa ni kóllëre gi am na lu ci am de, am na lu ci am. Jaami seytaane yi sañ nañoo taxaw ci kaw suuf si, ñoom incarne la ñuy incarné, wane ni ñoom seytaane la ñuy jaamu. Ils ont un modèle boo xam ni Yàlla ay caaxaan la, nangam ak nangam, yonent bi ab naxekat la woon, l'islam du dëgg, christianisme du dëgg, nangam ak nangam, les religions révélées duñ dëgg. Maanaam nit ñi sañ nañoo wax loolu, sañ nañoo indi beneen ordre boo xam ne si c'est antinomique wala boog c'est contraire ak ñun lañ xamoon. Ba noppi ni la yow mi gëmoon loolu nag, tu n'as pas le droit en fait de piper un mot. Pourquoi? Parce que dañ naan la yéen ay obscurantistes ngeen, ay terroristes ngeen, terroriser leen ba finalement sax ñoom du ñoom ñooy waxateeg yow, waaye mën nañoo créer ay oustaz ak i imam ñooy jàmmaarloog yow léegi naan la waaw li ngeen di wax ak li ngeen di def. Waaye nag ñun luñ ci dégg baax na, dem ci kaso, dem ci bàmmeel, ak ñu ŋàññi ñoog isolé ñi ñoog sam ñoog tuumaal ñu lañ ci maase yemale. Wallaahi alazim moom lañ ci maase yemale. Ma daaneel samay kàddu rek ci dellu di ñaanal imam Alioune Badara Ndao. Xam naa ni su ma lii may bëgg a wax sax mën naa doon njuumte la, waaye rek ñoo ngi sàkku Sénégal yépp dolli ko ay ñaan, ndax dañoo xam ni yéen ñëpp a ngi koy ñaanal. Kon suñ ne ñoo ngi sàkku ngeen ñaanal ko, mën naa doon njuumte, waaye ñoo ngi sàkku ngeen dolli ko ay ñaan. Njabootam nag am nañu sasu rëy ci fexe ba la mu leen bàyyeel ñu sàmm ko, waaye tamit yokk ko. Ñun ñi nga xam ne dañoo seqoon itam diine ji, am nañ sasu rëy ci li mu fi bàyyee ci lekk, sañu ñu koo gàkkal. Sañu ñu koo gàkkal bokk na ci xiiroo ŋaayoo ak xëccoo bi nga xam ni naka jekk daf ko daan daw. Ñu jullit yépp ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk jenn Yàlla ji, ñoo bokk benn yonent bi. Loolu sañu ñoo dellu ginnaaw ci loolu yi tamit. Buñ ko defee, buñ dajeeg moom danañu yey, waaye buñ dajeeg suñu borom dinañ am problème. Ma daaneel samay kàddu rek ci Cheikhul Khadim bi muy dem ci géej gi, dafa wax ni fa bashir zawil islaami bi ajilan wa kun muniran bil islaamu anta muniru. L'islam jooju moo mat a sonne, l'islam moo mat a défendre, l'islam moo mat a xëyal, moo mat a gontal, l'islam moo mat a taxawu fi mu nekk nii. Ah, moom Cheikhul Khadim de l'islam la doon taxawu. Sunu mag ñi ñu fiy wax ñëpp te bañ koy def booba ñun ñoo leen gën a ëpp âge fi mu nekk nii, suñu mag ñoo ñëpp it l'islam lañ doon défendre. Cheikhul Khadim yegg na ci wax ci ilhamu salaam ni képp koo xam ni si taxaw nga ci défendre l'islam, nee na am da nga am ndam te da nga am ngërëmal Yàlla. Kon ni secret bi ndekete mi ngi ci défendre l'islam. Division yii am ci la umma islamique ci àdduna bi ak Sénégal gi, xëccoo xiiroo ngaayoo, kenn ku ci nekk jàpp nga ne Yàlla lenn dong la am te la muy am jox na la ko, toog na fi mu nekk nii. Mais loolu est-ce que nit ñi jotul ñu def ab lël laaj, mais lii lan moo tax ñu jàpp gis-gis yi? War nañ ko mën a laaj de. Est-ce que xam ngeen ni actuellement dans le monde nous sommes pratiquement un quart de la population mondiale? Jullit yi ci àdduna bi, nous sommes un quart de la population mondiale te mënuñu dara ci kaw suuf si lu dul xool dong ak wax. Waaye pouvoir de décision, de dissuasion yooyu amuñu ci dara, jullit yi amuñu ko. Est-ce que jotul ñu posé wu question boobu? Cette question ndeysaan, je me rappelle, posé nañ ko à l'occasion du Magal de Touba. Ndax man je me suis dit que nii la sëñ Abdoulaye waxoon rek, ndigal li moo doon lii, am na nag yu ci dolliku ba fii mu agsi fii mu agsi nii. Man ci dynamique boobu ñu demoon ci ne kon ginnaaw gis nañ ni jullit yépp dañuy dajee Touba, jullit yépp a fay daje te ay woroomi xam-xamay ñëw, nañuy waxtaane loo xam ni l'islam bi yépp ñoo ko seq. Ñu posé question débat boobu, imam Alioune Badara Ndao mi participé na ci de manière waaye vraiment louable et salutaire. Édition yi ñu fa def yépp, benn bu ci nekk ñëw na fekke si ko, ñu waxtaane ko.
Lan la le grand magal de Touba mën a fournir la umma islamique, la umma islamique? Nga xam ni man ci sama gis-gis ak sama dégg-dégg jàppoon naa ni tey bu ñu taxawee foofu ni ko sëñ Touba ñaanee ci Matlabul Fawzayni, war nañoo man une délégation jóge Brésil, Indonésie, Europe, un peu partout en Afrique. Sénégal moom waxaale wu ma ko, ndax sëñ Touba ñëpp a commencé bokk. Sëñ Touba kenn jagoowu ko, kenn féete woowu ko, ñëpp a ko bokk. Ñun ñëpp ñu dajee waxtaan ci lii mu doon wax naan: Yàlla, maa ngi lay ñaan sama dëkk bi nga def ko mooy dëkk boo xam ci dëkkub xam-xam, dëkk bu ñuy diisoo la, di tànn ay thématique, ay mawdu yu am njariñ, ak dëkk bu ñuy xalaate. Loola ñu jëmmal ko, fexe ba thématique yoo xam ne dafay engagé l'islam ak la umma islamique, ak yu jëm ci véritablement enjeu yi nga xam ne moo interpellé la umma islamique ak le monde sax, le monde yooyu ñu posé ko fa ba nga xamante ni rapporteur bi mën naa doon sax jullit yi jóge Brésil, rapporteur mën naa jóge ñu Indonésie, nga xam ni kay présider jotaay boobu noonu mën naa jóge Tiwaawan, nga xam ni ay jullit yu daje lañu, ay jullit di waxtaane loo xam ni dañoo am occasion boo xam ne si lekk ak naan gal lu ci am solo la, ndax wax naa ko sànq, bisub bernde la. Waaye bu ñu lekkee naan ba pare te ña fay ñëw ñëpp it du caagéen dañoo lekk lu ñu ñàkk, lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Sama maas gi mën nañ ko ñàkk, waaye am na ñoo xam ne ñàkkuñu ko te ñëwuñu fa it ngir jàng ci seen diine. Alors loolu bi ñu ci waxtaanee, ñu waxtaan ci ak sëñ Muntaxa, mu jox ñu ci ndigal, ñu waxtaan ci ak comité d'organisation bi, ñu taxawal ci ay jotaay yu bari Touba. Wax dëgg Yàlla, Imam Ndaw def ci travail bu remarquable, ak mu ne daf koy fekke ci ñun. Gis-gis boobu lañ ci amoon. Kon yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ni bokkoon na ak ñun itam toolub lislaam bi, am nañ sas wu rëy ci bu benn session am bu nu dara tàqale. Te lépp luy def tàqale googu rek, ku ko def xamal ni def nga lu rëy, def nga am nga ci responsabilité bu rëy aussi. Moo tax ma wax ni ñun tànn nañu toolub lislaam, ci lañ nekk ñun. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ni moom mooy suñu wéeruwaay dafa wax ni lislaam rekk lañu am. Ku defe ni am nga leneen, dangaa dof te xamoo li xew. Waaye ab jant dana fenk, nga tàllal sa loxo doo ca fekk dara. Ngir Yàlla bu dee gënn gi, yonent bi di kuur gi, lislaam mooy dog ba ñuy wol. Pour xale yi ko xamul, mooy dépense bi ñuy joxe ci kër gi rek, mooy njël li ñuy joxe, mooy dog ba ñuy wol. Ku ca réerul da nga fande. Sëñ Abdou Lahad dafa ni lislaam rekk lañu am. Ku defee ni am nga leneen, dangaa dof te xamoo li xew. Waaye ab jant dana fenk. Ab jant dana fenk mooy dana la tëral ci jaat. Ab jant dana fenk, mu wóor la ni yoroo dara. Ak koo mën a doon, mu wóor la ni yoroo dara. Ndax mu ni Yàlla bu dee gënn gi, yonent bi mooy kuur gi, lislaam mooy dog bi, maanaam dugub dañuy sóob ca biir dëbb ko, man koo tey def ko cere. Lislaam mooy dog boobu, moom la ñuy lekk. Gënn gi kenn du ko lekk, kuur ga itam kenn du ko lekk, Yàlla kenn du ko lekk, soxlaalul kenn dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla yónni ci ñépp. Kon li ñuy mën a jariñ ci moom mooy ñu dégg fi mu doon woote, topp ci ginnaawam te roy ko. Kon li mu ñu doon woo moo nu mën a jariñ. Moo tax mu ni mooy lislaam mooy dog bi ñuy wol. Ku ca réerul nee na da nga fande. Te nee na lii ma wax, ku ko nattable ab jant dana ñëw nga mën koo waat, maanaam kun tëral ci jaat rek da nga mën a waat loolu, xam ni la mu waxoon dëgg la. Kon nag mbokk yi, lii xew ci imam Alioune Badara Ndao nanu doon lu nu war a mën a servir d'exemple. Ñu ni plus jamais ça, plus jamais ça. Bu ñu seetaan suñuy jàmbaar ñu leen di faagaagal. Wax naa ni Yàlla mooy dogal de, ku faatu Yàlla, Yàllaay kii rey, moo nuy dekkal. Waaye mbir yi dafa am ay sabab, te ñii kenn mënu ci génne seen responsabilité, ndax imaam waxal na ko boppam publiquement, am na ñu mu waxal tamit loo xam ne du publiquement, xamal leen ni aw yaramam ba mu jógee ci prison ba am na lu ci nekk. Ña ko def nag def nañ lu bon, def nañ lu yées, waaye nañu xam ni seenu toroxtaange, wallaahi alazim, du tàmbalee àllaaxira, àdduna si lay tàmbalee. Nit kañ yow mën nga ko tuumaal sax ni ko yow occupation illégale fii nga dëkk nii da nga nangam ak nangam ak nangam, Waaye ay terrorisme ci koo xam ne ndeysaan Imam Ndao, est-ce que seetlu ngeen ko kanam gi ni mu lewete, kanam gi ni mu lewete, kooku kan moo koy xool naan ko ab terroriste nga? Kon nag loolu rek moo doon waxtaan ji. Di jégalu mbokk yi nag, wax dëgg Yàlla, ndax dafay am léeg-léeg doomu aadama doomu aadama rek la. Ñun ay nit kese lañu, ay jaam yu xeebu, néew doole lool, bari gàkk, bari tilim. Waaye Yàlla moom xam nañ ni moom du tooñ, te ku mu dimbali dootoo lottu ci dara, te ku mu dogu ci da nga yegg, da nga yeggale, da nga yegg, da nga yeggale. Yàlla nañ ko borom bi defal, bokk defal ñu ñëpp, te fayal ñu suñu imaam Alioune Badara Ndao, te dëgëral mbooleem ñi nga xam ni bëgg nañ lu baax di bañ lu bon, te dëgëral mbooleem ummab islam bi yépp, dëgëral mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi wut Yàlla ñépp, te dimbali ñu ni ko Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh daan wax, tàppe xol yi, tàppe xol yi, ñu jàppalante te dimbalante, te loolu mu doon lu sincère ci ñun, te moytandiku lépp loo xam ne it Yàlla wax na ni nañ ko moytandiku, muy tooñ, muy yeneen yi ànd ak loolu. Kon loolu moom moo doon kàddu yi, loolu moo doon kàddu yi tey ji. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Sénégalais yi, sénégalais yi ñoo bëgg lu baax, Yàlla xam na ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.